Ross Béthio ñi ngi ko sos ci atum 1820. Ay maire yu bari jaar nañu fa def lañu mën. Atum 2022, taarix da koy jàpp, kenn ci ay doomam moo jóg ngir ñu fal ko maire.
Bécaye Diop plus Faly Seck égale victoire assurée du président Macky Sall fii ci Ross Béthio.
Turam Faly Seck. Jëmm ji mooy DAGE bu ministère des Collectivités territoriales. Turam fës lool, ay jëfam naka noonu. Moom la njiitum réew mi, président Macky Sall, tànn ci lu amul benn jiixi jaaxa ngir mu nekk candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci commune bu Ross Béthio. Faly Seck, ay jëfam du lu kenn di lam-laame. Jëf na, wax na, jëfal, génne na ci poosam wàllu askanam ci jamono yi nga xam ni ñoo gënoon a metti. Mu mel ni Faly Seck mën nañ ko méngale ak ku dul dumooyu benn yoon askanam, du daw du daay. Bokk na ci wàllum njàng mi, Faly Seck taxawu ndaw yi doon suba yaakaaru gox bi.
Moom mooy bi mu ñëwee ci wàllu éducation, nga xam ne dëkk bu amul njàng amul dara, dafa fexe ba di jàppale li nga xamante ni moo di collectivité locale yi fi ne ci arrondissement de Ndiaye ci wàllu fourniture scolaire, te loolu lu nu fekkee la, moo tax nu mën koo wax.
Faly Seck làmboo ay ngëm-ngëm yu wóor, jóg nag di jàppale askan wi, rawatina jigéen ñi.
Ndax gis na ni jigéen ñi sonn nañu. Fi nu toll nii, ñi ngi nekk ci procédure placé groupement féminin yi, di xool nan nañ koy organiser, parce que wax nañ ni donte dafa may jigéen ñi, mais daan ko organiser de telle sorte que day nekk un fonds de roulement boo xamante ni jigéen ñi dañ siy yëngu, di si gis seen bopp.
Koo xamante ni nekk goo maire di def jëf yoo xamante ni yaa ngi ca social ba, yaa ngi ca sëkk ba, yaa ngi ca rempli ba, macha Allah, ragal naa ne kooku buñ la joxee suñu dëkk, dañuy am yaakaar ni fekkoon nga ko ci état, waaye di nga ko yóggaat ci beneen état boo xamante ni gën na am niveau.
Wàllu diine ji itam, moom Faly Seck bay na ci waaram, bàyyiwul dara, jàppale daara yi ak xew-xewu diine yi nga xam ni ñoom lañ doon amal ci gox bi. Ndaw ñi bokk ci ñi Faly Seck gën a jàppale, lu ñu joxoñ mu dagg. Ci wàllum tàggat yaram bi, ay sa yëpp la jàppale, taxawu leen ci ay parrainage ak seeni xumbute yoo xam ni amal nañ ko.
Am nay ASC yoo xamante ni seen terrain fu ñuy footballé, moyen la jël gradeur def ci gasoil, fay heure yi, mu planer leen seen place bi ñuy entraîner. Yooyu yëpp c'est des actions yi nga xamante ni vraiment DAGE defal na ko monde sport bi.
Faly Seck amul xàjj ak seen ci ay jëfam ngir jàmm am ci diggante sàmmkat yi ak baykat yi. Ñu amal itam ay pare-feu, solo bi doon fexe ba daay yi nga xam ni dañ ko doon gis foofe, loolee mën faa jógee. Indi fa ay machines yu mag, ñu xàll fa itam ay yoon. Tey ñoom sàmmkat yi gis nañu seen bopp bu baax a baax ci liggéey boobule.
Biñ koy jooytoo, ñu jox ñu benn galadeer, ñu def si 3 fan, ñu dagg pare-feu yi, ñu defar si. Kon loolu ñu ngi koy si sant, di leen di ko gërëm, di ko di masaw si li mu def alalam si loolu. Ñu leen di jàppale, commencé jàppale te dara xewagul. Kon xëy na bu dara xewee, incha Allahu taala, kon dina mën a jàppale normal.
Wergu yaram askan wi doon soxla ci Faly Seck di candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci commune bu Ross Béthio. Joxe ambulance, maye ay machine ngir ñi am Covid 19 mën a noyyi ba jóg delluwaat ci seen yitte ci seen wetu ay mbokk, jàppale leen ci ay garab, fay seeni ay bor. Faly Seck bàyyiwul dara.
Nit ñi bu nu wérul du nu mën a dem santé. Am na ñaari appareil oxygène yoo xamante ni yóbbu na ko.
Ba dee xam nga ñi am Covid dañuy am soxla am masque, appareil oxygène. Faly indi ñaar yu mag yoo xam ne dootul soxlaa ñuy dem Saint-Louis. Toog nañ fa sax ñaar yoo xam ni waa SAMU fii la ñuy référé ay maladies pour indi leen, parce que amoon nañu yi muy jox ak amoon na capacité wu maintenir malade bi ba keroog ñu koy évacuer. Donc loolu c'était vraiment nouveau, lu fa amul woon la, parce que ndaw bu ndaw la ñu amoon.
Faly Seck taxaw ngir dem ak dikk bi gën a ñoŋ ci diwaan bi. Bokk na ci defar yoon bi nga xam ni moo jëm ci préfecture bu arrondissement bu Ndiaye. Li mu def mooy wane dëgg ni jëf toxal na wax.
Arrondissement de Ndiaye, cinq communes seq ko, moom Faly xaaru ci benn maire, jël entrepreneur ngir mu defal ko piste latéritique bi nga xamante ni moom moo jëm sous préfecture ngir mu mën a accessible ba ñun doomu Ross Béthio ñu mën fa dem ak ñeneen ak ñeneen.
At yi ñu weesu, askanu Ross Béthio dund nañ nawet yu tar. Bu tawee génn doon lu metti ci ñoom. Ngir wàllu leen, DAGE bu ministère des Collectivités territoriales lii la def.
On a parlé ba discuté nañ si, nee na borom il a un projet sur l'assainissement de Ross Béthio, te loolu nekk benn maladie boo xam ne ku ko saafara Ross Béthio rek, yaakaar naa faj nga Ross Béthio. Donc inondation yi passé, en tant que président commission assainissement, j'étais sur le terrain avec son équipe, vraiment des camions de sable yoo xamante ne instant pour accès yenn kii ak piste yu ñu fi defar yi ak moto pompe yu mu loué fii, ainsi de suite. Vraiment am def na fi lu bëri si wàllu assainissement bi.
Jaar mais keroog bi fi Faly Seck ñëwee ak ay camion, ñu yendoo sëkk yoon yi, taw na taw yoo xamante ni bu ñu xëyee dañu am fu ñu jaar dem marché, bu ñu xëyee dañu am fu ñu jaar dem tool. Amatuñu benn coono boo xamante ni macha Allah ndox la boo xamante ni nekkoon na biir Xar Yàlla te dindiwu ko. Te lu jiitu loolu def nañ ci set setal boo xamante ni dañu ànd ak ay gradeur, ànd ak pelle chargeur, macha Allah manqué wuñu dara te grâce lépp à Faly.
Ànd ak équipe bu jatu taxaw ci bëgg-bëggu askan wi guddi ak bëccëg. Faly Seck doon candidat bi président Macky Sall samp ngir mu taxaw ci boppu mairie bu Ross Béthio, indi ay projet, taxawal xëyu ndaw ñi ngir mën a suqali gox bi.
Bu ñëwee Ross Béthio ak léegi, lim fiy def moom mooy dimbalinu mais yàqalunu, te ku yaru la, ku dal la, mësul wax luy offensé nit, te nit la koo xam ne day fédéré nit ñi, te teraanga gu mu am rek yéene na ko Ross Béthio, te tàmbali na ko, te gëm nañ ni du dakk, ndax ba muy def teraanga boobu ñëwul woon Ross Béthio ni dafa bëgg mairie bi te.
Ñun jigéen ñi dañuy sant Yàlla, julli ci sangu sangay, di santaat Faly Seck. Yàlla na Yàlla guddal fanam, jox ko maire Ross Béthio, ndaxte Faly Seck lim nu wan, macha Allah.
Ñuy compétir ci élection yi ñu jëm, incha Allah ñu def ko ci jàmm ak salaam, ndax comme ni may wax rek, Ross Béthio benn bopp la, kenn mën ko xaaj ñaar, kenn génnul sa morom, ñëpp ay mbokk lañu, koo gis sa mbokk la. Vraiment ñu dem élection yi ci jàmm ak salaam ba pare, jàmm jooju na nekk avant les élections, mais aussi na nekk pendant les élections, mais surtout après les élections. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen voteel ñu nag le 23 janvier 2022. Jërë ngeen jëf.
Candidat bi nag mooy tànneef bi wóor ngir suqali gox bii.